Defoon noonu. Ah, député yi def noonu.
Ouais.
Ministre yi def noonu.
Ouais.
Yaakaar naa président Sonko xolam dana sedd de. Waaw, mais ñu ngi kontaan ci loolu. Waa Touba daal, na ngeen xam ne permanence ba, képp ku bëgg a ñëw, 1000 francs ngay fay. Lu ko waaye gisee nag yaa xam.
Ouais. Voilà, mi ngi noonu, affiche su Cheikh Thioro Mbacké baa ngi noonu.
Mi ngi nii.
Merci beaucoup sama technicien bi moom. Xanaa Pastef la bokk, li la ñuy wax mu génne photo bi teg ko nii.
Mi ngi nii. Pastef Touba.
Waaw.
Barke Seexul Xadiim.
Participer j'y serai, maanaam damay dem. Joxe na foofu adresse am ak et cetera. Parkingu stade Léopold Sédar, foofu la mbir bi di amee. Département permanence Pastef Touba. Comme ni ko Ndiaye waxee léegi, garage Dakar.
Waaw. Te permanence boobu dañ koo tëjoon. Macky Sall da koo tëj lu woon.
Jamono yooyu.
Barke Seydina Mohamed. Mu reyante ci reyante ba jotaat ca. Jàmbaar dëgg mooy Cheikh Thioro mii laa la wax. Ndax tey jii gis nga lii bu ko def woon waa Touba den ko ŋàññi. Barke Serigne Salim Mbacke. Ndax lii c'est la première fois de. Yaa ngi ko doog a gis de, yaakaar naa.
Ouais.
Bi Sonko wootee ba léegi, est-ce que gisagul nga kenn ko def affiche bi Cheikh Thioro Mbacke def? Na ñëw leen taxaw ci permanence bi bis 1000 francs Dakar Touba. Xanaa ba Diourbel Touba rek 1000 francs la. Diourbel Touba rek 1000 francs la.
Ragaloo leen bañ a réussir mobilisation moo tax ngeen def annonce bi? Tiitoo leen nit yi bañ a ñëw moo tax ngeen bëgg leen a yombal dem bi?
Dakar Arena, Dakar Arena. Bu ma sama kii bi sori woon naa la woon. Ñaata la woon?
Waaw, c'est de 25 000 places, xaw na bëri ah.
Ñaata lan doon fayeeku?
Bon, 1000 francs à partir de 1000 francs jëm kaw.
400 000. Non, 400 000. 1000 francs, 10 000, 50 000, 1 million.
Waaw, amoon na ay 100 000, 50 000. Ouais. Waaw, 1 million, ouais.
Est-ce que nit ñi xaj nañ fa? Fan la président Ousmane Sonko masa woote? Yow koo xam da nga naan woote, ñuy jànkonteeg takk der yeeg gendarme yeeg gaz lacrymogène yi, xuus ba egg foofu fees fa dell. Xoolal kere bi mu ñëw Touba, ñu ne ko doo dem verdict bu Mbàkke. Booboo gënoon a metti, nit ñi génn nañ di.
Waaw, ñu ngi fa woon.
Bii da ngay sangu ba set, sol solu rafet, ah, xeeñ sa parfum, dugg sa oto, daw ba nga egsi ci stade bi, taxaw wàcc. Kooku lan moo tax Sénégal yi dañ ko wuyu, tey lañ ko gën a bëgg? Loolu ku koy xaar da nga toqi de.
Ñiy woote beneen marche beneen côté bi nag, ñoom Bougane, ay ñaxtu national, Karim Xrum Xaax, Karim day woote côté waagu ñaay, Bougane ma ngay woote côté Zedo seen.
Am nañ ci droit, am nañ ci droit de. Man moom ab sénégalais laa te damaa respecté kenn ku ne say droit ak sa àq ak sa yelleef.
Ouais.
Réew mi ñun ñëpp ko bokk. Kooku nga tudd léegi nag, man damaa bëggoon mu yor parti ba mouvement bu légal bu leer, wala mu génne benn dëkk na samay militant yi nii.
Kala Bougane wala Karim?
Doog a insister ci réew mi. Man ñi ma gis fii, waa ji sax kii xeex ak Pël Fuuta yi sax, Tahirou Sarr sax, moom ba mu tàmbalee wax ba léegi moom am na poste député.
Ka nga wax Bougane seen waaye Tahirou Sarr.
Jibi Fall mii di mbararar yi am na poste député.
Ouais.
Waaye moom lan moo tax mënta amum maire, mënta amub député?
Ouais.
Moom daal daa bëgg a takk rajo yi rek di wër. Am na droit nag manifester, du dëgg.
Ouais.
Waaye nag bu bés baa deen xam ne pom du moroomam new. Amul kenn ku doon woote Pastef du tolloo la ñoom mbooloo. Waxuma laa nag Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Loolu du concurrence de. Nañ bàyyi sax débat bi naan diw daa woote ca bés ba, kum neex wooteel. Woote yu bari nan, waaye woote du fi jug. Wuute du fi jug. Kuy wooteek la muy woote, ku nekk ak la ngay woote.
Ouais.
Mais ku taxaw naan dañuy marche ngir dund bu seer bi, man gëm naa ne yoroo kër.
Ouais.
Déedéet, yoroo kër. Man daal man ngaa marche na Ousmane Sonko neexuma, Ousmane Sonko ni muy waxee neexuma, waaye dund bi daa seer. Loolu moom képp ku koy wax yoroo kër. Ndax kër moom ku ko yor xam nga ne dund bi wàññi nañ ko bu yàgg.
Ouais.
Te président Ousmane Sonko génnaat na ne den ko wàññi, waaye fii ak fan yu néew. Comme nag ku am problème mu kër moom leneen ngay wax lu problème mu dépasse. Waaw, ku Ousmane Sonko neexul nag boo doon marche fii ba subaat nit ñi den benn kàddu rek lañ am ñoom bu ndajee. Ousmane Sonko nangam taan, Ousmane Sonko nangam taan. Ñoom dañoo fàtte ne Diomaye mooy président de la République. Waa ab premier ministre nan la mën a nekk ci réew, président de la République nekk ca réew ma, te lu ñu yëkkati door premier ministre ba, loolu du ak mbëggeel ak mbañal la. Bëgguñu réew mi, Ousmane Sonko lañ bañ. Boo waxee ñaan ñun Diomaye neex nañu, Diomaye mësu leen neex. Dañoo bëgg a dugg ba tasaare ñaam ñaar doo ko songu Diomaye.
Ouais.
Waaye maa la ko garanté fii APR sa fini jàngi tubaab.
D'accord. Ouais. D'accord. Léegi Ndiaye, pour ñu avancer un peu, Ousmane Sonko annoncé na ne démb, balaa ñuy génn ci chapitre Ousmane Sonko, annoncé na démb ni dinañu wàññi li nga xamante ni mooy courant bi ak gasoil bi ak essence bi. Ci annonce nag la ñu toll, ndax nee na def na maanaam liggéey bu ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye santoon, pare na ci ba waxtaan na ci ministre de l'énergie muy Birame Souleye. Ci fan yi di ñëw dinañu wàññi courant bi. Xam nga fan yi nag woyofal bi muy nga xaw a sonal Sénégal yi, Sénégalais yi. Voilà, noo gisee annonce boobu?
Waaw, xam nga président Ousmane Sonko, man lim ma wax ma gis ko, lim ma wax te gisaguma ko, li ma gisagul laa gën a gëm ci lim ma wax ma gis ko.
Ah bon?
Foofu laa toll.
Ndax lii nag du neex ñu bari. Génn annoncé ne den wàññi feek fan yu néew du neex ñu bari.
Ah, annonce la rek Ndiaye nag.
Waaw, loo Alxuraan annonce la.
Eggaguñ ci jëf gi nag. Waaw.
Loo gis ci àdduna rek annonce la. Mais bun annoncé, ñun ñi nga xam ne ñoo leen fi teg te xam nañ yittey sénégalais ak jafe-jafe sénégalais ñu taxaw ci. Xam nga moom mënoon na génn di tontonte ci yu ñàkk fayda yi xew ci réew mi. Mais da leen di wan moo leen sut esprit, moo leen ëpp gis-gis, moo leen ëpp vision. Ndax gis nga bi réew mi yëngu ci ay coow yu ñàkk fayda yi, bi mu génnee, bi mu annoncé le huitam ji, bi mu paree ci laneen la focus, mooy fas yéene wàññi dundub sénégalais yi. Foofu la ñu woo sénégalais yi ñi nga xam ne réew mee leen ñor, nañu diglu li président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye di def ci réew mi, te bañ a diglu ay cent soi-disant yoo xam ne seen bopp kese leen ñor. Ba leen xamee ci réew mi ba léegi amul benn soble buñ mas a importer réew mi baab kaani. Du dëgg. La gànna waxoon gaa yi nag dinañ ko wax.
Ouais.
Kaani gaa ngi, kaani gaa ngi, ñun su amuñ soxla ci kaani, ci pom ji lañ ne. Jomaay ak Sonko lii ñu liggéey, li Ousmane Sonko wax leer na.
Ouais.
Jomaay dama cee liggéeyloo, liggéey naa ci ba pare. Te képp ku ñu liggéeyloo, boo liggéey pare da ngaa rendre compte sa kilifa.
Ouais.
Boo paree rendre compte ñi nga xam ne ñoom suñuy maanaam, nan ma baal ci baat bi, suñuy bendaan la ñoo leen di liggéeyloo.
Ouais. Ouais.
Suñ paree dañ ñoo war a rendre compte.
Ouais.
Nañu fii ak fan yu néew la wax. Waxut weer yu bari, waxut at yu bari, fan yu néew. Ci baatu olof mooy lu egsi ba pare.
Voilà.
Kon am nañ ci yaakaar.
Ouais.
Te nag woyofal bee courant bii nit ñi di wax it, nañ xam ne période tàngoor la nekk. Période tàngoor mën nga yaakaar ne courant bi dañ koo yokk, fekk li ngay consommer ci courant moo bari. Ndax yow bu seddaay bi ñëwee sa clim bi li nga koy taal dootul bari, mais tàngoor bu ñëwee 24 heures sur 24 da nga koy taal. Kooku nag bu fekkee nga yor woyofal sëñ bi mënut a yem ak sedd bi li ngay consommer ak tàngoor bi. Naam nag deen ko wàññiwaat, loolu la président Ousmane Sonko wax, te loolu ci la ñuy séentu état bi yépp. Képp koo xam ne daal côté ba nga nekk muy ministre de commerce ak ministre de commerce it, wax dëgg Yàlla ku dem ci maanaam li nga xam ne moom la sénégalais yi dundee, ngay ku mel ne man ba bàyyi góorgóorlu, xam naa ne man bu wéré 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 ñun li ñuy dundee wàññi nañ ko. Muy ceeb bi doon jar ay 17 000, 14 000, wàññi nañ ñu 3000 francs. 3000 francs boo ko jëlee mën nga cee am ñaata kilos suukar? 5 kilos suukar. Kon léegi li nga daan jënd saakub ceeb, léegi da nga ci am saakub ceeb ak 5 kilos suukar.
Ouais. D'accord.
Loolu buñ ko wàññiwul duñ ko yëngu.
D'accord. Ndiaye, wàcceel micro bi tuuti pour kanam bi gën a feeñ. Seen Diallo, maa lay woon benn photo léegi-léegi, photo bi nga xamante ni ci bëccëgu tey gi la, fi nga xamante ni xam nga ni tey dañu doon sargal Amadou Mahtar Mbow, le grand professeur bi nga xamante ni voilà moom moo fi bindoon Assise nationale, nekkoon fi njiitu UNESCO, am jaar-jaar bu am solo fii ci réew mi, ba ñu tuddee ko université Amadou Mahtar Mbow. Tey ci ndaje bi ñu ko doon sargalee, gis nga photo baa ngi noonu, seen caali ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Ousmane Sonko, voilà, ak El Hadj Malick Ndiaye, ñoom ñoo nekk di dox noonu ci tapis rouge bu Moustapha Mamba Guirassy moom moo nekk noonu ci ginnaaw ak protocole bi yëpp, di image boo xamante ni voilà ñoom ñëpp tout souriant en fait, ñoom ñëpp ñu ngi nekk di reetaan. Xam naa Ndiaye war nga kontaan ci image bi, yaa ngi ree rek.
Lii kay noos dëgg la. Lii kay sama waa ji nga fa war na indi rek won ko. Waaye xam nga lii lii day firndeel lii wax la.
Seen noonu ko photo bi, waaw.
Image bii wax la.
Waaw.
Ndax gis nga ñett ñii di ree ñooy meilleur ennemi yenn certains sénégalais yi. Buñ leen gisee ñuy ree rek, te xam nga ree gi ree mbégte la, te ñett ñi benn lañ, dañuy ñett mais benn lañ. El Malick Ndiaye, président Ousmane, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko.
Ouais.
Image bu sedd xol a ngi nii. Ndax ñu baree bari waa ji génnoon barki démb li mu wax ñu bari dañ koo jàppoon, mais firnde bi lii day teggi wax kilifa yu bari ñi génnoon di jéem a jaxase.
Ouais.
Lii day dindi seeni wax. Di li xamal ne ñoom ñëpp benn lan, seen yitte mooy defar réew mi. Mais université bii ñu ñëw ngan di maami scandale fa am.
Université ban?
Ahmadou Makhtar, suñ maam Ahmadou Makhtar Mbow bii, man dem naa fa.
Ma Mbow.
Seen parkinu oto ba mbaar maag wanag yaag yëpp, buñ la waxee lañ ko facturé ci ay millions. Te mbaar moo xam bu fa ñaari oto gaaree mu fees. Li ma gënoon a bëgg nag mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak wala président Ousmane Sonko def lu ay enquête ci université Ahmadou Makhtar Mbow.
Ah, annoncé nañ ko, ñu ngi si annoncé woon nañ ko fan yii la passé.
Jeex na train bee. Bu ñu ko defee rek den xam ne kulunaa du ku ñuy maslanteel. Xaalisu Sénégal bépp bi ñu ko dugalee foofu dañ koo lekk.
D'accord.
Kulunaa ya dugal fa ay nit ñoo xam ne weer wu dee ñu fayeeku ñeen ñaa nga France di liggéey. Man dem naa ba egg fa ñu wax ma lépp. Ahmadou Makhtar Mbow du tey laa ko mas a wax, n'est-ce pas? Mi ngi nii fii daal, image bi daal sedd na sama xol lool, te tontul na ma tamit nag, tontul na ma.
Ouais.
Ndax ki génnoon barki démb takk rajo yi di ngal-ngali, image bi war na ko tax a noppi, tax ndax mi ngi ci jataay bi encore.
Ouais.
Li gën a neex mooy mi ngi ci jataay bi, ndax fii moo ko yilifoon.
Ouais.
Très bien.
D'accord, kooku nekk si jotaay di Abdourahmane Diouf, moom nag li mu wax jarul ñuy ñëwaat ci détail par détail.
Dama lay laaj ndax du ñàkk déglu nga ko, déglu ti ko déglu, ndax olof leen naa ñu la làkk. Abdourahmane Diouf bi ne waruñu forcer Diomaye à ce que mu def justice des vainqueurs, maanaam fayonte ci wàllu yoon. Dañoo war a baale, réconciliation mën na am. Ku mu neex nag mën nga topp ku la neex, ku mu neex mën nga dem def ci wàllu plainte ak yooyu. Ah Ndiaye, yaa loolu bëgg nag, Ndiaye.
Waa léegi Léegi Abdourahmane Diouf moom discours bi.